Ñun daal ñu ngi sant Yàlla, Ndiaye Dos, ñu ngi sant Yàlla bu baax parce que li ñu gis dafa kawe suñu njort. Ñu ngi sant Yàlla bu baax parce que gis nañu Sénégalais ñoo ñu bëggal seen bopp. Amul fenn fu ñu dem foo xam dañoo jox nit ñi xaalis wala ay t-shirt. Tey Ziguinchor bi ñu ñëw, bi ñu fi ñëw, bi ñu duggee Ziguinchor, dañu ne tey journée 10 000 moo newoon Ziguinchor.
Ah bon?
Wër nañ fu ne jox nit ñi 10 000 francs pour rek nit ñi dem seen mobilisation bàyyi suñu bos. Kaar yi nekk ci dëkk bi yëpp ñu dem fay ko, même lu ñu soxlawul. Waaye gis nga bi ñu duggee Ziguinchor li fi xew, gis nga démb li xew Mbuur. Ñun ñu ngi sant Yàlla rek, te ñun leen nañ ñuy topp, gëm-gëm moo tax ñu ñuy topp, yaakaar gi ñu am ci suñu gis-gis ak suñu programme la. Tey gis nga ña dafa keroog Daaru Musi romb nañu benn meeting boo xam ne nee nañ meeting Benno Bokk Yaakaar, dañu romb nit ñi fàq jóge ci meeting ba ñëw ci ñun. Ñu dem ëllëg, gannaaw ëllëg sa ñu dem Daara Jolof, fekk fa la même chose. Tey Ziguinchor bi ñuy dugg dëkk bi, ñuy gis ñoom ñu positionné seen i militant fu ne. Waaye fii egsee, militant yi dañoo daw fàq si ñëw di ma nuyu, di photo ak man, nañu dañ ñoo jox 10 000 rek ñu ñëw, waaye suñu xol yaa ci nekk, yow la ñuy Kon ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci li ñu gisagum.
Est-ce que nekkul li nga nekk Voilà.
Te man li ma am yaakaar, foofu laay daanele, mooy deuxième tour mënul ñàkk, waaye li ma gëm ak li ma gisagum, deuxième tour bi defe naa ce sera sans Macky Sall. Ñaari candidat opposition ñooy daje deuxième tour.
Voilà, léegi laaj bu mujj bi nag, laaj bu mujj bi, ndax Ndeye Dimet léegi mu war a ñëw ak ganam.
Man loolu laa
Dañu gis ni les primo votants, am na ci ay xale yu bari yoo xamante ni àjjuma bi weesu ñoom ñëpp dañu ñëw ci buntu sunu makkaan bi fi mu nekk, di wax ni ñoom dañu bëgg a jot seen i carte d'identité, ñoom dañu am problème. Ñu bari dañu jàpp ne yow la ñu àndal moo tax mënuñoo jot seen carte d'identité, ba am na ci sax ñu waxoon ne dinañu porter plainte ministre de l'Intérieur ngir ñu jox leen seen carte d'identité. Problème mu primo votant itam ak problème mu carte d'identité yi nga xamante ni en même temps mu nekk carte électeur, yow ban gis-gis nga ci am?
Waaye loolu xam nga loolu combat opposition bi yëpp la woon ak askan wi yëpp. Depuis des mois ñi ngi woo askan wi ne leen génn leen ñu régler problème boobu, parce que moom Macky Sall ak Aly Ngouille Ndiaye amuñu droit li nga xam ne sañ-sañ bu constitution jox chaque citoyen la, ñoom ñu xañ ko ko, parce que le vote est un droit civique. Am carte d'électeur obligation la ci état bi, ci citoyen bu ko bëgg. Citoyen bi moom coobare la ci moom, waaye état bi, citoyen bu ko bëgg, obligation la ci moom mu jox la carte d'électeur. Léegi lan moo mën a justifier moom Aly Ngouille Ndiaye yor na carte électeur am, citoyen beneen yoru carte électeur? Xanaa moom dafa gën a nekk kook citoyen wala lan? Waaye nag bu ko jaralee Sénégal yi, man j'en profite pour lancer un appel. 2019, li xew 2019 lu am solo la ci histoire Sénégal. Tournant bu am solo la pour Sénégal tegu foofu ci raay bu baax définitivement. Sénégalais yi dañ ko war a def yitte. Bu ñu génne woon 1 million de Sénégalais ñu dox dem vers le ministère de l'Intérieur, man gëm naa ni Aly Ngouille Ndiaye ak Macky Sall dinañ génne carte d'identité jàmbur yi, parce que génn nañ ñoo ko téye, wala ñu gis koo xam ne Gossas sa dëkk, ñu jël carte d'identité am envoyé ko Pikine, gis ku dëkk Diourbel, ñu jël carte d'identité am envoyé ko Bignona. Yooyu yëpp ñoom ñoo ko tey. Mais tey plusieurs fois woote nañ ci loolu, malheureusement mu xawoon jafe. Mais gëm naa ne bu Sénégal yi organisé woon, ñëpp génn ne lii c'est un droit citoyen, duñu nangu Sénégal élection am fi mu am lu mat 1 500 000 Sénégalais yu mënul voté ci rek ci coobare wala sañ-sañu Aly Ngouille Ndiaye ak Macky Sall. Ca jamono jooju ñoom ñi ñu yaakaar ne seeni militant lañ, jël nañ seen carte jox leen ko. Loolu c'est pas politique, c'est citoyen. Ñun appel boobu la ñuy lancé nit ñi. Malheureusement bu campagne bi xasee ba door, ñun ñëpp ñu ne ci àll bi, suivi bi day jafe. Mais balaa campagne bi di door, woote nañ fi, woote waat fi, def nañ fi ay marche, def nañ fi ay manifestation, mais gis nañ ni Sénégalais yi daanuñu génn lu bëri. Léegi nag ba léegi c'est pas trop tard. Man jàpp naa ni ñun ñi ñëpp dañuy dugg ci àll bi dellu si Ndakaaru. Su dee opposition bi organisé wu na ko, gëm naa ni carte yi dinañ ko génne pour que ñu dem ci élection yu leer nañ. Sénégalais yi war a wote yépp te bëgg a wote dem wote ji. Ki génn ci wote bi, ki Sénégalais yi tànnal seen bopp ñu xam.